Ok, na nooya na nooyi, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Waaw, xibaar yi ngoon gi ñu ñëw ci waxtaane ko, parce que nag man la xëri sëtub Kocc Barma bi. Voilà, ay question de fi jib, ay laaj, ay laaj fi jib, ay laaj yoo xamante ni ay Waly Diouf Bodiang ñooy laaj. Te man xëri sëtub Kocc Barma bi, je suis très expérimenté en matière de lambinaar. Waaw, lambinaar moom, talent bi ma ci yor moom, xam-xam laa ci am, scientifique am na. Waaw, métier mu ne am na ci réew mi, waaye moi je suis très expérimenté en matière de paq paq puq puq ñaabi bi. May leen ma tuuti ma ñëw. Voilà, bu ko defee, wax dëgg Yàlla, attention fo ndomba de ci fair play, parce que réew mi dañ koy régler pour réew mi nii naa ko régler ba mu ne day jub kocc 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 ci fair play. Ndax Waly Diouf Bodiang dafa yëkkati ay kàddu di laaj, nee na moment bi ñu toll dafa dégg ñu ne arrêté nañ Binta mécanicien, mais day laaj moom ban Binta mécanicien la ñu arrêté. Voilà, léegi nag man dama laa bëggoon ñëw indi ay leeral, parce que nag yaa Binta mécanicien, mais c'est deux noms différents daal. Voilà, pour juste Waly Diouf Bodiang xamal la ni maanaam Binta mécanicien lañ jàpp, Binta bu jigéen. Voilà, Binta organisateur ngay jaawale ak bu mécanicien bokkul. Voilà, tata mi ngay wax non, boobu mooy Binta organisateur. Voilà, moom dolli ngelaw rek, dolli ngelaw rek la fi nekkee. Waaw, Binta organisateur, wax dëgg Yàlla jàpp ñu ko, mi ngi presque près de Diomaye. Moom jàpp ñu, est-ce que nan ko gaaw a jàpp nag? Yoon la ñu jàpp ko nag ci fair play. Ah, yoon la ñu jàpp ko. Voilà, comme question nga posé nag, dama laa tontu ci fair play, parce que man la xëri sëtub Kocc Barma bi. Voilà, très expérimenté en matière de lambinaar. Voilà, yow miy laaj, yow Waly Diouf Bodiang, ba xam Binta mécanicien ban la ñu jàpp. Voilà, Binta organisateur moom jàpp ñu ko, Binta mécanicien lañ jàpp. Kon Binta mécanicien lañ jàpp. Voilà, ci affaire de yaama gën a xam. Voilà, paq paq pok pok oña bébé. Voilà, ci yooyu lañ ko jàpp. Voilà, Binta organisateur yi yoon la ñu jàpp ko, waaye gëwuma ko. Waa, ci fair play day leer. Ok, kon dañuy talax-laxi, dajji dajji, lay lay, xëbër xëbër yi, maanaam ñëw ci les bêtises du net. Ku corrigé yàq xam ngeen sama dëbb lay kur xëri la setub Kocc Barma bi. Ma ni Baye Patrick Lumumba, Baye Patrick Lumumba mii daa mel ni dama ko séen muy jooy da lu xew. Nee nag ma ne Baye Patrick Lumumba mii dama ko séen noonu naa moom moo doon ponkal mi nga xamante ne il est capable de se lever et lever la main 90 minutes sans expirer, sans noyyi. Dama ko gis dem muy mujj di faxas ay bëtam. Lu xew? Damay laaj rek, ma ne lu xew? Baye Lumumba, qu'est-ce qui se passe? Baye Patrick Lumumba lay laaj moom, dama ko seen barki dem muy seulement ay loxom ba ci yàgg mu aj weer ya, ah, loxo baa ngi ca bët ya. Lu xew? Da doon jooy wala? Ah, Baye Patrick Lumumba jooy na. Lu xew? Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Kon kay xamoon naa ne drapeau Sénégal bi ngeen jëloon teg ci seeni tànk, ngeen jëlul leen neex. Baye Patrick, waxal ma ko seen waa koñ, dégg nga? Waxal ma ko sa yaay, ne ko Baye Patrick Lumumba ngay seulement ay loxoom ci fair play. Xaw ma nag jooy la am ndéet, ku ko yaa xam, waaye en tout cas ma ngay pleurer de ci fair play. Leer na. Ñu talax laxi, dajji dajji, lay lay, maanaam bêtise du net bu ngeen su ma juumu la. Voilà, Sénégal dina fubal, yaakaar naa xaw ma àjjuma la, xaw ma fubal moom la Yàlla xam doy na. Léegi nag jantal mara moom amul jom nag, booy bii barke yow mal xiyam amul jom. Gaa yi dañ koy déglu, ma daal di ñëwaat.
Sénégal, maa leen ko wax, man Cheikh Moussa Gueye Mara. Démb si guddi bi ma ko seetee, Mali da koo dóor. Ma liggéey li may liggéey, tourné waat victoire bi jox ko Sénégal. Te man ba ma toogoon personnellement sama jëm bopp, Sénégal Mali da koy gañe, ndax Sénégal Mali jëkkoon na ko si musique. Waaye billahi wa rabbu kaxbati, barke Alquran karim, max bi garanti na ko. Bu yeboo képp koo xamante ni yaa ngi.
Quel talent, quel talent! Am nga talent bu sa baay amul de. Barke yow mal xiyam, booy bi am na talent bu baayam amul. Maanaam nee na démb bi mu seetaanee match bi, maanaam lu mu wax sax, bi mu lis xaaree match bi ci ay duulam, day duul de, day fen, day fen na ko ñëpp yëg, day fen. Partagel ma vidéo bi, wax seen waa koñ yëg ko, waxul dëgg. Maanaam nee na démb bi mu defee ay liste xaaram moom, Mali dafa dóor Sénégal ci ay mbiram ak capable am ak coupable am ak xam-xamam bu bari, macha Allah. Ah, nee na dafa wëlbati match bi, Sénégal dóor Mali. Yow dinaa la vaar bientôt incha Allah. Mais nag waxal ma ko sa yaay, maanaam kii day fen, dégg nga? Xamul dara kii, bu xamoon dara soppi na ma mbóot bu yàgg. Dara la xamul. Yow li ma la fi wax diggante daaga lépp.
Boo xamoon dara soppi nga ma dinosaure bu yàgg, yàgg na, yàgg na. Yow dara nga xamul, xamoo liif nekkul sa bopp bi may boy. Dara nga xamul, day leer rek nga naa ma ba ma seetaanee match bi da yow da ngaa mën a wëlbati sa bopp. Yow jour match bi est-ce que na la fi fekk sax? Wallaahu yàlla, Yàlla rek a xam ngay fen noonu ci fair play. Tel wax dëgg laa la wax, man ngaa fen torop. Gars yi, damay dem ci beneen cas. Voilà, parce que vidéo bi nag frappé na ma de, frappé na ma. Dégguma nag li muy wax. Képp koo xam ne Yàlla def na ab séeréer nga nekk ci internet bi wala nga may suivre traduction bi, bëgg naa nga jël sa temps traduire ma lii ngóor si di wax en wolof ci fair play. Ñu dégloondoo ko. Politique la concerné nag, am Diomaye ak waa këram ci fair play. Ah, mi ngi noonu. Ay ca gaay, ñu déglu ko.
Vidéo nene nuun wa Njagañaaw nuun i ɓekum fi'in. Gi'aam kan waton layo ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye roog o te falin. D'accord, nuun layo ne Ousmane Sonko a waag'ang fal kon ta fala xooxum. Nuun ando gen laya refee ndigil, nu layeero ndigil. Nuun we watna ñeɗa tox no xa caaxaanan ndef yo nu fogo fo we andoona nuun i mo'niyo Ousmane Sonko. Gi'a saax re gara jige o seereer jige dara. Mi o seereer pir refo maxey gen na Ngoundiane, mais langim fo xa caaxaan ra i ñoxora raaga nuun way moof na den rondol lal gen noon. Jige xe andoona xane neeke wo o kiin a xonay de Njagañaaw ngir roog kam bug nu wato no xa caaxaan axe refna wena caaxaana nak dem leya, mais a jega we andoona goor pir ta ref yo. Mais nuun wene Bassirou Diomaye Faye fo xooxum a anday sax nuun layeero ndigil. Bassirou Diomaye Faye, nuun wene nu yok nu ɗawin ɗanga bo xaaju guddi nu layelo Bassirou Diomaye Faye te ref ka président nu gimeer no.
Ni gimeer no, barke yowmal xiyam ni gimeer no, barke yowmal xiyam nu gimeer no, nu gimeer no. Loolu laa ci dégg. Dégg naa ci it boo tëddoon ba xaaju guddi, maanaam ñun la di nga dem palais, doo ko gëm. Maanaam Bassirou, waxuma la bu tëddoon ba xaaju guddi nii mi ngi palais, mais ba tey gëmul ni palais lay yeewoo pour muy leer. Waaw, dégg naa ceet maanaam ba nga demee élection maire, jaaykatu géej la gagné 90-0 ci fair play. Yow demoo sax deuxième tour. Yow Bougane sax la tane woon jamono jooj, ndax lu mu dee dee doon na yaakaar deuxième tour. Yow yaakaaroo woon deuxième tour. Ñu dem tey ba waalo neex bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga falu ci fair play, ci fair play. Ñu fal la ci fair play. Day leer, da ngeen koy bëgg a dégg, dégg ko, bëggoo leen koo dégg, yéen a xam. Day leer rek, Sonko leen fal par force, par la force, doolay mbaam, par force, par la force, doolay wëxëñ laa lay wax nii. Sonko leen fal ci fair play, da ngeen koy nangu par force.
Ñun Njagañaaw lañ dëkk. Ñun Njagañaaw la sunuy maam seen ndong yi tuqe ko. Sunuy maam, maam juma am si mbara mbay mbooyel ba ca giran yaande ba ca yaande poolek mu jur giran, giran jur fas ko baare. Njagañaaw la tëdd ni nelaw. Saa bu ma xëyee dem Njagañaaw te gisuma Njagañaaw di def kat lu bon wala waxkat lu bon. Yow mii yaay def kat lu bon, yaay waxkat lu bon. Nga taxaw di xas waa Pastef naan ay xar lanu. Xar moo gën ku ñuy lekkal xaalis. Xar yi dañoo diiñ, xar yi dañoo am fulla, xar yi dañoo am dignité, am personnalité seen bopp ba nga xamante kenn du leen leel xaalis. Duñu jaay seen ngor ba àdduna tukki. Xar yi duñu jaay seen dignité ba àdduna tukki. Xar yi duñu jaay seen personnalité ba àdduna tukki. Yow nag jaay nga sa dignité, jaay nga sa personnalité, jaay nga sa maana, parce que amoo personnalité. Personnalité doo taxaw Njagañaaw di xar waa, di xas waa Pastef, danga koy bañ. Président Ousmane Sonko moo joxoñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu utali ko parrainage, campagne li ko ma campagne li ko man campagne ko ba feebar ba sama say tas ci man.
Bu ma kenn ay Yàllaa ko fal, bu ma kenn jaxaseeg Yàlla nag, dégg lay laaj. Ousmane Sonko fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Gis nañ nag seen classement bu yàgg bi, waaye ñun feregawuñu ñeent ay nit ñoo xamante ni kenn xamul fu ñu féete. Maanaam man de musuma leen a xam ci langue politique, terrain bi yàgg nañ ci, wax dëgg Yàlla musuma leen a gis. Moment bii ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye créé coalition, maanaam so Diomaye président, ci lañ commencé génn, commencé féewaloo, maanaam di dox diggante waa Pastef ak coalition Diomaye président. Te ñun suñu ngañi ci coalition, ñun liñ leen fi ñu leen xaar mooy 2029 ci fair play, yàggatul. Ñun foofu lañ leen di xaar. Mais mbaa pas yii nii, yii ñun dépassé nañ yii, ñun dépassé nañ yii.
Leer na. Maanaam ñun dépassé nañ seen yii ngeen di teg nii. Waaw, njagañaaw gépp nag, maanaam ñi conscient doon ay nit xam nañ ni carrément lii la fa ngi ci. Dëgg it du romb ay nopp, ndax dëkk boo dem wala gox boo dem wala kër goo dem fekk fa waxkatu dëgg. Ba tax na waxkatu dëgg yi nga xamante ni ñu ngi wax dëgg, doon say mbokki séeréer comme yow, di la wax ay dëgg, maanaam di la dagaj ay baat yoo xamante ne ay dëgg la te kenn du ko dindi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko falu ko, dina leer incha Allahu rabbi. 2029 yàggul. Bu fi kenn colomotif kenn nag, ay yaa fi waxoon lii, yaa fi defoon lii, dossier bi dañ ko war a déedéet. 2029 am ngeen fit, ñime ngeen, yaakaar ngeen seen leader, ñu talax lax ànd ak ñun, dajj dajj, laye laye, xëbër xëbëri, ñu xool kii le mieux, day leer. Àdduna Yàllaa ko moom, peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Waaw, waaye suñ xamoon lii, ay buñ xamoon lii, buñ xamoon lii bi Ousmane Sonko génne fii naan ma ay Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, bàyyi Sonko lay war bëgg ko dëbb koy kuur. Waaye xaw ma woon lii. Pour man Sonko Jomaay, Jomaay Sonko ni ko c'est diamétralement opposition. Barke yow mal xiyaam. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla baax na, Yàlla baax na, àdduna Yàllaa ko moom, incha Allahu rabbi. Waaw, dina baax bu soobee Yàlla. Góorgóorlu rek, góorgóorlu ci Jomaay fal, Sonko falu la. Yow jàppal ci Sonko falu la ci fair play ba wura woo dem kër waxi mag dem nañ tàlli, di nga xam ko la fal, di nga xam koy fale ci réew mi. Dama ni lépp lu fi waay am ba di ko tiitaroo fii sama réew maam Sénégal ci langue politique, sante ko Seydina Ousmane Sonko mu sell sell mi. Ku corriger yaa xam. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci gouvernement bu yees bi fi nekk, weer dee nga jël 10 dërëm jox sa jabar mu dem marché. Boo paree ba ngeen lekk ba seen kollu fees, bu ngeen nee alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla ba noppi, teg leen ci jërëjëfe sëñ Cheikh Ousmane Sonko mu sell sell mi. Ku corriger yaa xam. Dégg naat ay waxi oto. El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba, oto yi ñëw na le premier. Ñun sunu ŋàññ ci oto, suñu yoon nekku ci, suñu yoon nekkul seeni oto. Bu ngeen mënee dawal, dawal. Bu ngeen mënta dawal, ngeen delloo oto yi, ñu delloo ñu suñu xaalis, ñu jënd gerte gi nga xam ne baykat yaa ngi ko bay ba lay mënta jar. Ci fair play lii laa teg ci taabal ji. Ku corriger yaa xam. Sunu ŋàññ ci golo go puudaru. Sonko la fal, falu la. Ñun dese nañoo leer. Yow Sonko falu la, yaa fal sa bopp ci fair play. Yow yaa campagne campagne bi, yaa xeex xeex bi, yaa fal sa bopp ci fair play. Àdduna Yàllaa ko moom, ku corriger yaa xam. Àdduna Yàllaa ko moom ci fair play. La science élevée, la science élevée.
Am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom, te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne ñi yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe, muy am ay garabi tubaab, moo tax mu yokk néew kàttan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day, boo noppee sa bopp bi day metti, sa nopp yi di riir, xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo. Moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ñu ko. Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.